Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi déglu, ñu ngi leen di nuyoo, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyoo nuyoob lislaam. Tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci if'alil xayra lil xayri, na ngay def lu baax ngir Borom bi subhaanahu wa taala fay la lu baax. Ñu ànd ci ak yéen ci xissa boo xam ne bu rafet la, bu bari ay maanaa la, xissa bu yéeme la boo xamante ne jëf ju baax rek moo am solo. Moo tax mu ne: haadihi qissatun jamilatun zaati maanin raiatin waradat an Ahmed Ibnu Miskin wa huwa ahadu kibaari taabiin. Nee na qissa bi daal qissa bu rafet la, bu bari ay maanaa yoo xamante ne yu yéeme la, rot na jóge ci Ahmed Ibnu Miskin, nga xamante ne dafa bokkoon ci magi taabiina yi, ñi toppoon ci ginnaaw saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne: kaana fi laylatin rajulun ismuhu Abu Nasrin Sayaad yaciisu ma'a zawjatihi wa ibnihi fi faqrin shadidin mudqi'in, wa fi ahadi al-ayaami marrat wa fi ahadi al-ayaami baynama huwa yamshi fi tariqi mahmuman maghmuma li anna zawjatahu wa ibnahu yabkiyaani min ju'in, marra ala shaykhin min ulama'i al-muslimin wa huwa Ahmed ibnu Siyad, Ahmed ibnu Miskin, wa qaala lahu: ana mut'ibun. Fa qaala lahu: ibtaxini ila al-bahri. Fa dhahaba ila al-bahri wa qaala lahu: salli rak'atayni. Fa salla rak'atayn, summa qaala lahu: qul bismillah. Fa qaala: bismillah. Summa rama shabakatahu fa xarajat bi samakatin azima. Mbokki jullit yi, ku ñuy wax Abu Nasrin Sayaad dafa dund ak soxnaam dund gu métti ak i doomam ci ñàkk goo xam ne bu métti la, ñàkk buy toroxal nit la. Waaye ci benn bés ci la gën nag di wuuti li nga xamante ne moo di loo xamante ne soxnaam dina ci mën a lekk ak doomam. Ci noonu la dox ci mbedd mi ànd ak tiitaange ak njaqare, ndax soxnaam boobu nga xam ne mook doomam xiif sonal na leen. Ci la romb benn boroom xam-xam boo xamante ne ku siiw la ci jullit ñi, ñu koy wax Ahmed Ibnu Miskin. Ahmed Ibnu Miskin bi nga xamante ne Abu Nasrin Sayaad romb na ko, ne ko: man de ku son la. Mu ne ko: topp ma, ànd ak man, ñu jëm côté géej gi, foofu nga may waxee sa soxla. Ba mu àndee Ahmed Ibnu Miskin ñuy dox ba ak ca géej ga, mu ne ko: julli ñaari rakka. Ah, moom itam mu julli ñaari rakka. Mu ne ko: waxal bismillah. Mu wax bismillah. Mu ne ko: jëlal sa mbaal nga sànni ko ci géej gi. Mu jël mbaalam rek sànni ko ci géej gi, xëcc mbaal mi diis lool. Ndekete boobu jàpp na jën woo xamante ne wu mag la, woo xam ne bariwul sax ñi mos a jàpp jën wu mel noonu. Ci noonu rek la jën wi ñëw. Ah, Abu Nasrin Soyaad nag kontaan lool. Ahmed Ibnu Miskin ne ko: jëlal jën woowu nga jaay ko, boo ko jaayee nga jënd ci li nga xamante ne moom la sa soxna di xiwloo mook doomam. Bi mu jaayee jën wi, xaalis bi taxu koo bari lool, mu jënd ci ñaari maanaam añ yoo xam ne bii bu tey la, beneen bi bu suba. Bi mu jëndee ñaari añ yooyu di dem, ci la taseek beneen soxna boo xamante ne moom itam li nga xam ne moo dal soxna Abu Nasrin Soyaad moo dal soxna soosu, te moom ñaari añ rek la jënd, bii bu tey, bu suba.
To boroom xam-xam boobu itamit fekk na Ahmed Ibnu Siyaad, Abu Nasrin Sayaad dem na ci moom ne ko: Ahmed Ibnu Miskin, lekk ñaari lekk yi ma jënd dey, benn bi dama la ko bëgg a jox. Mu ne ko: Déedéet, sa soxna moo ma ko gën a yitewoo. Moo tax bi mu woññeekoo rek dajeeg soxna soosu nga xam ne mu ngi ànd ak doomam, ñuy jooy ngir xiif, rongoñ yi di sotteeku, mu ànd ak ñu yërmande lool, jël ñaari ndekki yooyu, maanaam ñaari añ yooyu, mu jox leen ko ànd ak loxoy neen. Loolu nekk lu yéeme. Bi muy ñibbiwaat ci yoon wi, mu ànd ak jaaxle lool, ndax bu àggee këram nan lay wax soxnaam? Ci noonu rek la dégg kuy woote naan: Ndax gisuleen foofu Abu Nasrin Sayaad? Nit ña ne ko: Ah, moom de mu nga nee di dem. Mu daw ba dab ko ne ko: Ndax yaay Abu Nasrin Sayaad? Mu ne ko: Waaw, man la. Mu ne ko: Ah, yow de nga jéggal ma, waaye sa papa bi nga xam ne faatu na, dama ko yoreloon bor boo xamante ne xaalis bu bari la, boo xam ne mot na 30 million. Abu Nasrin Sayaad nag kontaan lool. Waa ji yëkkati xaalis boobu yépp jox ko Abu Nasrin Sayaad. Abu Nasrin ne: Ci saase rek ma jóge ci ñàkk nekk patron. Sama kër mujj ne kii tamit ay kër yu rafet, sama commerce dox. Loolu tax na ma sant Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala, ba bés bu nekk damay saraxe lu mu tuuti tuuti 5000 ngir rek sante ko Borom bi subhaanahu wa taala. Nee na mu dem ba ci ay bés, wa marratil ayaamu wa ana aktharu min as-sadaqaat. Nee na bi nga xamante ne jamono dox na, mu toog de yéemu na lool, ndax man de li may saraxe bari na lool, yéemu ci loolu. So Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala bëggul nit kuy bakku, waaye moom sax de li muy saraxe moo ko yéem. Nee na ci noonu rek la gente di nelaw, mu gente yowmal qiyaam taxaw. Nee na mu gis ne malaaka yi woo nañ ko ne ko: Ana Abu Nasrin as-Sayaad? Nee na mu ne: Maa ngi nii. Nee na ñu jël jëfam yu baax ak jëf yu bon yi di ko peese. Nee na bu ñu jëlee jëf yu bon yi teg ko ci palaat, jël jëf yu baax yi teg ko ci palaat, Abu Nasrin Sayaad dafa gis ne jëfam yu bon yi ñoo ëpp yu baax yi. Loolu tax mu tiit, mu ne leen: Ana li nga xam ne moom laa doon saraxe boog kon? Ndax loolu dafa bokkul ci jëf yu baax yi? Malaaka yi ne ko: Axa kay. Ñu jël sarax yi nga xam ne moom la doon saraxe, ñu teg ko ci palaat, jëf ju baax ji dal di xaw a tolloog jëf ju bon ji tuuti, waaye ba tey jëf ju bon ji moo ëpp. Ci noonu mu ne: Ah, ndax sama jëf yu baax yi dafa jeex boog kon? Man de muccaguma ci safara. Ci noonu la dégg malaayka yi ne ko: Ah, déedéet, dese nga de ñaari sarax yi nga xam ne moom nga saraxoon ndaw sa ba muy jooy mook doomam, kontaante ba nga xam ne moom la ndaw sa kontaanoon, dañ la koy peesel, ñu teg loola. Ah, jëf yu baax yi ak yu bon yi door a tolloo net nag. Nee na, ah, mu tiit nag, jàpp ne kon jëfam yu baax yépp jeex na. Mu ne: Ndax jeex na? Malaayka yi ne ko: Déedéet, jooy yi nga xam ne moom la xale ba doon jooy, nga sarax ko mu noppi, muuñ ya mu doon muuñ yépp dañ koy bindaale ci jëf yu baax yi, ñu tegaat loola, jëf yu baax ya door a continuer nag ëpp jëf ju bon ji. Léegi nag jëfam ju baax moo ëpp jëf yu bon yi. Mu door nag jëf yu bon ya nekkat lu tuuti, li ci des yépp nekkat jëf yu baax. Ci noonu la yeewoo rek, mu tiit lool. Mu ne: Ah, kon de naa sant Borom bi subhaanahu wa taala, ndax bu fekkoon ne jën wa dag ba ma ko jàppee dama koo lekkoon ànd ak boroom xam-xam boobu nga xam ne moo tuddoon Ahmed Ibnu Miskin, bu fekkoon ne ñun ñaar ñoo ko lekkoon, kon ndeke yawmal qiyaam bu ñu demee suñu jëf du doy. Waaye ndeke sarax bi ñu saraxe, loolaa tax seen jëf yu baax ëpp li nga xamante ne mooy seen jëf yu bon. Kon nag if'alil xayra wa aksir minhu wala taxaf Walakin ij'al amalaka daiman xaalisan li wajhi llahi taala. Innama al a'malu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa. Nasalu llaha husna al amal wa husna al xaatima. Ki leen ko doon defal mooy seen mbokk, seen xarit, Oustaz Mohamed Tine. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.